Salaamaaleykum mbokki internet di baaxoo seetaan Infos Rewmi, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di leen ziare bu baax. Tey nag ñu ngi fii ci marché Ocass, daal di jàkkaarloo ki nga xam ne mooy délégué de marché Ocass, muy Siny Dieng, fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ne ndigal li nga xam ne wàcc na ci marché yëpp, rawatina ci marché Ocass. Moom nag mi nga xam ne mooy délégué de marché Ocass, ñu ñëw jàkkaarloo ak moom, fas yéene waxtaan ak moom ndigal loolu bi mu ci jotee ak nan la ko dundee ak ñi nga xam ne mooy waa marché Ocass ak yan matukaay la jël. Ay ci sëñ bi, maa ngi
Waaw, maa ngi lay fay. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant Serigne Touba, di sant suñuy waajur, noo ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm ci renseignement yi ngeen di demandé. Waaw, dafa mel ne gouverneur dafa joxe, préfet dafa joxe ndigal ne dafa bëgg marché yi nañuy ubbi 6 heures di wàcc 3 heures. Nee na loolu national la, ñëpp a ko, Sénégal yëpp la. Ci biir loolu bi ma ci waxtaanee ak moom, xamal ko am nu ma ko expliqué, mu ne yéen mën ngeen a kon d'accord naa, mën ngeen a dem ba 4 heures jëm 4 heures et demi. Léegi nag nit ñi moom daanaka boo ne leen 4 heures, wala fi moom boo ne leen 4 heures, mbaa boog nit ñi ñuul soo ne leen 4 heures, au lieu que bu 3 heures et demi jotee ñuy waaj, dañuy bàyyi ba 4 heures ñu doog a tàmbali jël seen i bagages bëgg a dem. Waaye 3 heures la ñu wax ci national bi yëpp. Ñaan naa nag bañ ne 4 heures, bañ ma ne 4 heures jëm 4 heures et demi. Waaw, moom nga dégg léegi ma doon ko yéene ci rajo bi fii boobu ba tey nit ñaa ngi may woo téléphone, waaye ku ma ci jotit leeral naa la li nga xam ne moom laa jëlee ci préfet.
Yow mi nga xam ne yaay délégué de marché, ba heure boobu jotee sa nit ñi wàccuñu, yan baadu indi yeneen jafe-jafe ci ñoom, ndax message bi jàll na ci ñëpp ba mu leer na ñëpp ne 4 heures moom fu mu jotee ñëpp dañuy tëj seeni place?
Waaw, danañ santati ndax ku mel ne yéen ñi yéen a jàllale message yi, ndax YouTube ak xama WhatsApp la yooyu bi mu amee rek daanaka kumpa jeex na. Maanaam tey lu kay moo fi nekk bu boobaa, waaye fi ñu toll nii kenn ko dara luy xewate ci àdduna si lu kenn, ndax ka xam la nekk Amérique, xam la ne Chine, li ne ci Touba jaaxalu la. Kon maanaam nit ñi léegi ak tay lu moo fi nekk, waaye loo boo leen waxee lu leen neexut ñu ne yëguma ko, waaye boo leen waxee lu leen neex bu soob Yàlla ñëpp a koy déggandoo. Léegi nag lii ngeen di def moom mooy yeer àdduna si, yeer réew mi, yee waa commerçant yi. Yemul marché Ocass, Sénégal yëpp lañ wax. Kon nag 28 marché yi nekk ci biir dëkk bi yëpp ci lañ bokk, ak képp kuy def activité. Du question marché yi lañ wax, ñiy def activité ñëpp la ñu wax nañu dem toog ci seen i kër, ndax coronavirus bi moo ko waral. Waaw, ñëpp la ñu wax waaw.
Ñu gis coronavirus bi lëmbe ay réew yu bëri, ñu gis lu mel ne Italie, Amérique nga xam ne moo ñu ëpp doole foofu mu lëmbe ko. Ndax waa Touba du jar ñu jël suñuy matukaay, rawatina marché bi nga gis tàncaloo yi dafa mel ne presse yi sax dafa gën a bëri biir marché bi, tàncaloo bi gën a bëri, ndax du jar ñu jël ci matukaay ba loolu mën a wàññeeku ba feebar bi jàll?
Xam nga matuwaay loolu nga wax am na solo lool, ndax bu dee set wala yu demee noonu, defe naa ne Amérique wala France mbaa Italie ñoom ñoo nu ko ëppale, ndax doo dox ci seen mbedd yi ba gis aw këyit wala ko tofli fi barab. Kon nag bu fekkente ne wopp ji salte lay bañ, nun ñu tàncali ko, waxuma la dara, waaye ndox yeeg poto poto yeeg salte yeeg nangam nangam nekk fi ba pare, te du ñu mën a déggal nit ñi nga xamante ni ñooy docteur yi nga xam ne ñoo xam li waral wopp ji. Kon yaakaar naa ne bu mbir mi bu duggee ci sunum réew war na noo amuk tiitaange. Tiitaange ba tax na nag moo tax autorités yi ci seen bopp ak chef religieux yi wax ne nañu dëppoo ak autorités yi la ñu santaane. Képp koo xam ne defoo li autorité yi santaane, wax dëgg Yàlla dafa mel ne dëppoo woo ak sa chef religieux ak tarixa boo mën a bokk. Nun nag fas nañ yéene, nekkoon nañ ci, waaye fas nañ yéene wëlbatikuwaat àndaat ko président de la République ak ñi mu sant liggéey boobu. Li may digal nit ñi daal mooy nañu respecté heures yi, surtout képp koo xam ne respecté woo heures yi, ndaw yooyu nga xam ne ndawal buur lañ, bu ñu ñëwee fekk la fi nga nekk nag, bis bu ñu la dee, bis bu ñu la indilee problème, na nga xam ne bu boobaa sab délégué moom la ma waroon a wax wax na ko ba noppi. Ndax ñaare boo gisee ku ñuy fitnaal dañ lay sant, ndaw yooyu ñëw dafa am lu ñu leen sant. Bu ñu ñëwee wax la ne nañ def nangam ak nangam, nga discuter ci ak ñoom, ñaare di dërante ak ñoom bopp, soo demee mën naa dem a dem ba ëpp ay loxo. May ñaan nag sama mbokki taalibe yi, sama mbokki commerçant yeeg tailleur yeeg ak képp ko yaxantu, nañu fexe ba àndandoo dégg ndigal li nga xamante ni moom lañ santaane. Waaye buñ na leen nañ def nangam, nga naan est-ce que loolu sëñ bee ko wax, est-ce que loolu diwa ko wax, nangam nangam, yooyu dañ ko war a bàyyi teg ko ci suuf. Ndax dañuy dem ci internet yi di déglu ay kii daal di koy nettali xibaar booba ne nangam xew na fa Chine, nga gëm ko.
Nga jàkkaarloog fii ak nit mu wax nga naan ndax loolu sëñ bee ko wax nangam ak nangam. Sëñ bi kenn ñemewu koo sosal, gouvernement bi kenn ñemewu koo sosal. Lii ñuy wax nii responsabilité laa koy waxee, ndax yépp ci sama loxo lay jaar. Gouverneur ak préfet, sous préfet, kenn ku ne toog na ma ak moom, wax nañ ñu ne nañu bu 3 heures nañu tëj. Man nag maa ñaan préfet ak sous préfet, ñaan leen ba ne comme ay marché dañuy lalaka lalli, lalli bi day yeex, suñ ko mënee prolongé nañ ko prolongé. Mu ne nañ dem ba 4 heures, mën nañoo dem ba 4 heures jëm 4 heures et demi. Waaye loolu su ko ku ko weesu nag, bu la fi borom mbaxane yi xonq yi fekkee ak ñeneen ñu mel ne ñoom, leneen lu dal sa kaw nag, na nga xam ne yaa tooñ sa bopp.
Ndigal li dafa yem ci marché Ocass rek wala marché yi nekk biir Touba yëpp la concerné?
Marché yi, déggoo li ma la wax, dama ne la mbool marché Ocass ak 28 marché yi ne ci dëkk bi yëpp ak ñëpp ñuy yaxantu, nga xam ne mbooloo dañu fay daje. Ndax waxuñu ñu tëj marché yi rek, bitigi koñ yeeg ñeneen ñi ci des di ubbi, ndax loolu kon du kenn doo xam. Ndax marché bi bu ñuy wax marché Ocass lu tuute tuute la, li ko wër lépp ay centre commercial la ak yooyu, te lépp foofu fépp mbooloo moo fi daje. Kon nag fépp la ñu wax, fépp la ñu wax. Gannaaw yëf yi Sénégal gépp la ñu wax, kon as ci Touba. Boo ñëwee Touba, luy marché ak képp ku yaxantoo foo koy mën a yaxantoo, nit di la fa fekk, dañoo wax ne bu 3 heures da ngaa war a tëj. Léegi ñaan nan ba 4 heures, 4 heures na nun ñëpp nan daldi suñu bagage yi ñibbi ci suñuy kër, toog jàpp suñu njàmbur, ndax mooy jàmm ji.
Bala ñu fi jógee, faaw ñu laaj la ci couvre-feu bi nga xam ne à partir de 20 heures kenn dootu circuler. Ñu gis Touba am na ñoo xam ne dafa mel ni dañu dëgër bopp laa mën a wax, wala dañuy dëgëranteeg bopp suñu way takk der yi ba heure boobu dañuy nekk ci mbedd yi, rawatina di yuuxu suñu way takk der yi. Loolu yow mi nga xam ne porteur de voix nga, ndax marché bi yëpp dañu lay déglu, ay ndaw dañu lay déglu, ban message nga ci jox askanu Touba?
Loolu képp ku ko def ñàkk yar, ñàkk yar ca la bokk. Ndax kili nit mooy may boppam, mooy jox boppam sutura. Li nga xam ne soo ko defee bu ñu la jàppee xawi sa sutura, da nga ko war a moytu. Ndax ñii ngay dàqanteel ci mbedd yeeg nangam nangam, ñoom ndigal dong la ñuy jël, te ndigal li nun la ñuy protéger. Wopp ji nga xamante ni daa jaaxal américains yi, jaaxal français yi, jaaxal kenn ku ne mu jaaxal la, te ku masaan wopp ñu ne nañ dem Italie mbaa nañ dem France, ñooñu ñëpp ñu jaaxle ci ñu nekk suñu réew, ñu ne nañ bu ñu defee ni yàlla mën nañu cee musal, nga lànk di dëranteeg bopp ñooñu. Man mii di wax ak yow rek, biig bi may ñëw di contrôler si garde yi ak ñi nga xam ne ñoo war a pompal marché bi, bi ma wàññee ko ci sama oto fii ne ni bu ma jubee mbooloo fay li mu yaree rek dañuy tasaaroo. Xam nga loolu ak ñàkk jom mënu koo romb. Te ngaa toog ci sa biir kër, jàpp sa di seetaan sa télé, di waxtaan ak say gone ak sa njaboot, waaye toog ca mbedd ma, mbedd moom mbedd ma lu ne mën na caa xew. Mbedd mbuur la, bu ñu nee mbedd mbuur nag ñëpp a ko bokk, ndax ñun ñëpp ci nguur gi la ñu bokk. Kon nag dañoo war a bàyyi mbedd yi te toog ci kër yi ndax jàmm am. Waaw, maanaam képp koo xam ne daal yaa ngi dëranteeg bopp policier yeeg gendarme yeeg nangam nangam, na nga xam ne yaa ngi ci ak ñàkk yar, te loolu du ay teggin. Nit nag mooy may boppam sutura, waaw.
Bu ñu gisee ne coronavirus dugg na biir Sénégal, rawatina biir Touba, marché Ocass jël nañu ay matukaay doon bale 2 jours. Bale boobu, résultat yi?
Tubaarkàlla, bale bi set na wecc, macha allah. Bale nañ ko ndax nun dama ne la dañ ñoo fekkoon ci ñuy góorgóorlu. Yàlla dogal président wax lii, nu àndaat koog moom ak ay autorité am. Fekkoon na sax ñun ñu jënd oto yoo xamante ni moom la ñuy tonnee mbalit. Waaye yàlla dogal na 2 fan yi, xam nga nit fu mu nekk day bari ay taq-taq. 2 fan yi yàlla dogal na bale bi ay toni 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 ordure génn na ci. Bi ñu noppee it nag, waaye loolu noo ngi ciy sant nag waa Touba ca kanam ak mairie bi, ndax wax dëgg yàlla ñoo ci jàpp, ak waa Aziz, mbootaay googu ñuy wax Aziz te sëñ Galas Xuma jiite ko, ak mboolem commerçant yeeg tailleur yi, ñoom ñëpp ànd nañ ci, ak mboolem commerçant yi ñëpp ànd noonu tëj génn tonni mbalit mi ba mu set wecc, wax dëgg yàlla. Léegi nag mu des pompe bi. Pompe bi nag laa doon contrôler si biig, waaye na ma ko bëggee defee guñ ko. Waaw, néew ma defuñu, waaye na ma ko bëggee man defaguñ ko. Waaw, na ma ko bëggee daal, nga xam ne noonu laa ko bëggee moom, defaguñ ko. Nee na biig nag waa service d'hygiène ñëw nañ fi di pompe, waaye na ma bëggee woon ñu pompe ko tan yaakaar na noonu lañ ko pompe moom egsee guñ ca. Xam naa nag xëy na nee nañ damaa bëggoon ñu dugg ci biir marché bi comme dañuy désinfecté, su fekkee tubaab yi jub na noonu, xam nuñ. Waaw, bu ko defee ñu dugg ci biir marché bi, fépp foo xamante ne ruq-ruqal la ak douche yeeg yëpp ñu pompe ko, waaye egsee guñ ci loolu. Ci kaw mbedd mi la ñuy yem biig pompe kaw tali bi daal di dem. Nee nañ ma nag danañ dellu si, waaye nag maa ngi leen di déglu, ndax buñ koy pompe damaa bëgg a teew ba xam li ma bëgg defal nañ ma ko déet. Ndax maanaam du sama bëgg-bëgg, waaye bëggu président la. Gannaaw ñoom ñoo woone woote ne bu ñu pompee microbe bi dee, kon bu ñuy pompe kay wax dëgg yàlla nañ ko pompe pompe bu normal. Loolu dañu bëgg nun.
Contrôle ñu kenn nag, waxuñu kenn di ko sànni xeer mbaa dara, waaye danoo bëgg ni nga xam ne noonu la ko président de la république bëggee, sëñ Mountakha bëggee ko noonu, gouverneur ak préfet, sous préfet bëggee ko noonu, ak mairie, maire bi ak nu nit commerçant yi nan nu defalee noonu. Loolu nag Touba ca kanam lañ ne ñoo jënd seen produit di pompe marché bi. Bu ñu koy pompe, jox nañ ko service d'hygiène. Service d'hygiène it noo ngi koy sant di ko gërëm, ndax ñoom it sunu kaaraange ci la ñu nekk, di tere yi nga xamante ni dañ koy tere, yi nga xamante ni baaxul ci lu ñuy lekk wala yu demee noonu. Ña nga cay taxaw wat gañ ca war a taxawe. Waaye pompe bi nga xam ne moom la ñu war a pompe marché bi moom egsi guñ ca. Suñu ko pompé pompe boobu, boo léegi bu ngeen ma laajee ne pompe nañ ko, danaa leen wax ne niñ ko bëggee woon def nañ ko ni. Jërëjëf, maa ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm, di leen ñaanal fan wu gudd ak wér, di ñaan Yàlla it Yàlla doole nu sutura nun ñëpp. Te it wax dëgg Yàlla, discipline it na ko ñëpp am, ci surtout ci yéen it yi nga xam ne journaliste yi ngeen di wër di joxe ay xibaar, nga xam ne da ngeen di jëlee xibaar fa ngeen ko war a jëlee, ka war a wax wax, waaye kenn ku nekk wax loo xamante ni la muy wax maîtriser wu ko. Loolu nañ na maanaam na ko nit ñi di moytu. Nit buy wax na wax lu mu xam, yem fa mu war a yem. Su ko defee nit ñi duñu amuk jaaxle. Waaye suñ la laajee nga wax loo xam ne yow maîtriser woo ko, sa yow nekku ca, nga laaj newoo ko demal ca ka war a wax mu wax, waaye xanaa nga ñu tàllal la micro nga wax. Loolu suñ ko mënee moytu moo gën. Bu ko defee li ngeen di leeral nit ñi dana leer, incha Allahu rabbi. Man de lu ñu ma laaj tama xam ca dara danaa ko wax, lu ma xamul dara nag danaa ca maandu. Waaw, jërëjëf.